Asalaamaaleykum wa rahmatullah, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ma ñëw ci benn affaire rek, seen xarit la, seen mbokk. Ziar naa leen bu baax a baax a baax. Ma ñëw ci benn affaire parce que dama xëy dugg ci benn YouTube, ci benn site, gis fa benn vidéo bi nga xam ne benn policier moo doon def benn liggéeyam wala moo doon def liggéey. Ma dugg far Yàlla ñëw li ma ay vidéo yu bëri, ma seetaan yu bëree bëree bëri bëri. Macha Allah, Mohamed amul yaakaar, Mohamed amul yaakaar, yaakaar naa noonu la tudd. Macha Allah, man de sa liggéey moom rafetlu naa ko trop, waaw, rafetlu naa ko trop. May wax comme par exemple bu ñu amoon 500 personnes yu mel comme yow rek, macha Allah, parce que Sénégal moom accident yi kon dina wàññeeku. May ñaan tamit comme ngir Yàlla, chauffeur yi nga xamante ni jàpp nañ leen, liñ leen teg rek na ngeen ko nangoo tegoo, parce que nañ leen teg nag li nga xamante ni loolu la loi bi wax, te li loi bi wax tamit bu ñu leen ko tegee, ngir Yàlla na ngeen dem lijjanti ji li tax ñu jàpp leen, ba beneen yoon bu ñu leen jàppee loolu, wala bu ñu leen jàpp tam bu ñu leen jàppee ci loolu. Ñaareel bi, yéen ñi nga xam ne yéen joxe permis yi, ngir Yàlla war a suulee, xoolaat leen permis yi noo leen koy joxee, parce que man tam dama jàpp ne comme permis yi ni ngeen koy joxee mooy yomb rek, mooy yomb, parce que même du fekkente ne gaa yaa ngi koy amee itam ci yoon, nañ jàngalaat gaa yi kon code de la route yi, nañ jàngalaat gaa yi code de la route, parce que soo xoolee accident yu bëri, dafa soo xoolee accident yu bëree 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 bëri ci kaw yoon bi, man loolu moo ko waral, parce que gars yi jàngaluñ leen code de la route wala nit ñeen ko jàngalee baaxul. Ñaar yooyu rek mën a am. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Mohamed, ñu ngi lay sant, ñu ngi lay gërëm. Waaw, yal na Yàlla yeggali sa mbébét. Wax dëgg Yàlla, Yàlla bu la seytaane man ba nga changé ni nga mel noonu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.